Ñaari xale yaa ngi noonu, arbitre baa ngi noonu di leen wax li règlement yi nangu ak lim bañ. Arbitre baa ngi noonu di leen wax règlement yi lim nangu ak lim bañ. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Fils de Rouge moo ñëwoon ginnaaw, Thiatou Gibraltar moom lañ jàkkaar lool. Septième combat de la soirée moo nekk noonu. Ah, Fils de Rouge nee na ko ñëwal. Ah, Fils de Rouge, Fils de Rouge, Fils de Rouge nee naa xoolal li may leen tooyee. Fils de Rouge, Fils de Rouge mi dafa waane, Fils de Rouge mi dafa waane. Jàppante nañu ñoom ñaar, Fils de Rouge ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Gibraltar. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy septième combat de la soirée. Septième combat de la soirée di wax gars yi partagé leen live bi mu yëg. Thiatou Gibraltar ak Fils de Rouge ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Thiatou Gibraltar ak Fils de Rouge. Fils de Rouge ak Thiatou Gibraltar ñoo nekk noonu. Loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy septième combat de la soirée. Septième combat de la soirée moo nekk noonu. Septième combat de la soirée moo nekk noonu. Thiatou Gibraltar ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Rouge. Thiatou Gibraltar ak Fils de Rouge ñoom ñaar. Xale yi jàppante bi yàgg na. Arbitre bi ba du leen atte. Arbitre bi ngi naa leen bëre leen. Jàppante nañu ñoom ñaar. Waaye ndeysaan nee naa la koto suba Laurent Ndiago Jokkel ñoo war a ñëw ak Méda Production. Attention, Fils de Rouge sama na bëri am yo jugaat. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu ña ngay bëre. Arbitre bi atte na leen, woowaa ngi digg géew bi. Eh waa kii li muy wax ak Fils de Rouge, Fils de Rouge mbër day am discipline, mbër day am discipline. Arbitre bi ndeysaan, waaw, avertissement moom Fils de Rouge am na benn avertissement. Fils de Rouge ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Gibraltar, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi ci biir géew bi. Septième combat de la soirée. Septième combat de la soirée. Septième combat de la soirée, ñaari xale, attention, Thiatou Gibraltar daw na sol ko. Waaw, Fils de Rouge rasul na génn ci. Fils de Rouge ak Thiatou Gibraltar ñoom ñaar. Départ service, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ndeysaan général missionnaire, maa ngi lay ziar di la bëggee. Damaa yéex a gis sa commentaire bi, loolu moo tax. Ndeysaan général missionnaire borom Morola, maa ngi lay ziar di la bëggee. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu jàppante nañu, Fils de Rouge ak Thiatou Gibraltar ñoom ñaar. Fils de Rouge, Thiatou Gibraltar ñoom ñaar ñoo nekk noonu, jàppante bi yàgg na. Ñaari mbare xale yi ne na mel ne ñoo xaw a nduróo bëre. Attention, Fils de Rouge, Fils de Rouge, Thiatou Gibraltar, ña ngay bëree, ña ngay bëree, ña ngay bëree, mais Fils de Rouge na dafa attention, boo génnee saako da ngay jëlaat deuxième avertissement. Waaw, Thiatou Gibraltar, Fils de Rouge mu ngi koy buux, fàqat na ko, rëpp na jugaat. Thiatou Gibraltar, Fils de Rouge. Waaw, Thiatou Gibraltar, Fils de Rouge, Thiatou Gibraltar, Fils de Rouge, ñoom ñaar. Ñoom ñaar ñu ngi noonu jàppante nañu.
Thiatou Gibraltar, Fils de Rouge, ñoom ñaar. Nee naa la après Thiès mooy ñëw ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Zil Balde. Ñoo war a bëre li nga xam ne mooy huitième combat bi. Ñaari xale yaa ngi noonu. Arbitre bi atte na leen, c'est la mi-temps, c'est la mi-temps, 5 minutes yi mat na, dañuy mi-temps. Waaye Fils de Rouge ay supporteram naa leen jeex na, waaye jeexagul nag. Mi ngi noonu, deuxième mi-temps bi, arbitre baa ngi noonu di leen woo ndeysaan. Arbitre baa ngi noonu di leen woowaat, di leen woowaat ci digg géew bi. Moom Fils de Rouge ak Thiatou Gibraltar. Fils de Rouge nag, di fàttali am nga benn avertissement. Waaw, am na benn avertissement moom Fils de Rouge. Xoolal ma ngay fecc ci Fils de Rouge. Kii mbër mu waane la. Man Fils de Rouge bi mbër mu waane la. Man bëgg naa mbër mu mel nii waay. Waaye nag na bëree. Spectacle bi jeexalul lamb ji. Am nga benn avertissement, bu temps bi jeexee da ngay ñàkk. Nga sóoraale loolu. Fils de Rouge ba am nga benn avertissement, nga sóoraale loolu. Thiatou Gibraltar instant yii ne day diriger combat am parce que moo bu avantage. Arbitre bi atte na leen, woowaat leen ki digg géew bi. Arbitre bi sifla waa na génn seen diggante Fils de Rouge ak ki nga xam ne mooy Thiatou Gibraltar. Thiatou Gibraltar ak Fils de Rouge. Thiatou Gibraltar ak Fils de Rouge, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Attention, Thiatou Gibraltar jëm na ko plaqué waaye demul. Thiatou, attention, daan na ko. Wow, jël ba rëy na, jël ba rëy na. Thiatou Gibraltar daan na ko, Thiatou Gibraltar daan na ko. Fils de Rouge am na lu ko bett, Fils de Rouge am na lu ko bett ndeysaan. Ndeysaan, mi ngi jégalu ay supporteram. Am na lu ko bett moom Fils de Rouge. Xoolal ma combat baa ngi noonu, am na lu ko bett. Dañoo rëbb ci suuf ndeysaan, doole la ko jaay. Mais Thiatou Gibraltar mi am na doole, entraîné na, entraîné na la ndeysaan. Ma nga noonu di julli ndeysaan, te ñëw noonu Mara bala wala. Thiatou Gibraltar daan na ki nga xam ne mooy Fils de Rouge. Waaw. Ah, Diop Fall mbëkk, Diop Fall mbëkk wuyul, Diop Fall mbëkk wuyul. Mais xale bi mën na bëree, xale bi mën na bëree.
Macha Allah. Waaw, metti nag. Ngeen bëgg a def nii. Félicitations.
Gibraltar laa dëkk.
Wane ma ko.
Gibraltar laa dëkk.
Bi mooy sa premier
Dakar. Bi mooy sama deuxième combat, deuxième victoire.
Deuxième combat.
Booy du ma ak ñoom sax.
Yaa ñan la?
Du ma ak booy yi sax.
Yaa ñan la?
Baak Sëñ Fall. Paa maa ngi koy sant bu baax, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax. Tey bu may ñëw.
Xale bi nga daan, est-ce que xam Sa yaay.
Tey bu may ñëw sama yaay. Dafa jooy.
Daa jooy.
Barki Sëñ Touba.
Massa.
Dem si guddi dama toog.
Waaw.
Ma ne laa ma ji nii ma jooy, ma toog jooy.
Nga jooy.
Wóor ma ko ñàkk.
Doo ko ñàkk.
Barki Sëñ Fallou.
Léegi moo taxit
Paso maa ngay sant bu baax a baax.
Di nga sant yaa daan. Ñëwal ma ci li nga bëree xale bi.
Booy bi xam dama doon bëre moom.
Xam nga xale bi nga daan?
Te booy bi dafa niin sax.
Xam nga ki nga daan?
Mu ne ko woon loolu xam naa bu baax.
Xam nga xale bi nga daan?
Waaw.
Jinne la de.
Jinne la.
Ay.
Wallaay dama gën nekk jinne.
Waaye maa gën a doon jinne.
Bilaa ne woon ne ko.
Maa ngi sant waa écurie Soumbédioune.
Waaw.
Père Kéré. Kos Mao.
Waaw.
Kos Moussa tey daf ma woo conseil ma.
Macha Allah.
Mañi Kéré oma fayam kuy ànd ak mañi, kuy ànd ak mañi ndaanaa lay doon. Loolu force la.
Macha Allah.
Waaw, ay ñoom déranger.
Ndeysaan.
Waaw, waaye gis Soumbédioune su ma limee rek damay jur. Ay ñoom Salam président Baba Diaw. Barki Sëñ Touba ñoom ñëpp laay sant.
Mais xale yi kan moo des?
Xale ku ma ñëwee rek dina ñëw.
Yow kan nga
Waaw, ku ma ñëwee rek.
Yow koo ñeme?
Ku ñëwee rek ñu bëri. Waaw.
Non, ñun dañu bàyyi kenn.
Waaw.
Waaw, maa ngi sant. Bilaay bilaay, maa ngi sant waa Sànne Gibraltar.
Macha Allah, ndeysaan. Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Waaw, bilaay, Baba Diaw.
Macha Allah.
Sant Yàlla rek. Ama tey xale boo xam ne écurie Soumbédioune man maay seen coach. Boo yoo xam ne ñu ngi liggéey dañu am huit victoire, loolu gën a am écurie Soumbédioune. Di sant waa Gibraltar, di sant ñi mu àndal ñii ñëpp, di sant Maga Ndaw, di sant Père Kéré, Baba Diaw, ñi ay petit champion la. Écurie Soumbédioune dina génne ay roi des arènes.
Am na ay daanaan.
Te maa ngi koy defaat. Ba ñu xoolee ren ñu ngi huit victoire, amul écurie bu ñu ëpp ndam. Ñu ngi sant lébu yëpp.
Macha Allah.
Di sant waa Medina yëpp.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Dama la ne man mbër laa. Dama la ne man mbër laa. Yaay am naa ndam. Yaay sant naa la, gërëm naa la. Day métti rek waaye day ñëw yaay. Bul yàqam ci dara yaay booy. Barki Sëñ Touba sa doom baay ñëw. Maa ngi sant waa Sànne Gibraltar ñu ma jàppale si làmb ji si combat ñoom ñëpp, ñoom sama ñoom ñëpp. Barki Sëñ Touba maa.